Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah, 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 Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah. Bëgg nañ la dootul dañ, Baay As Barham jaarama. Sopp nañ la ngir Yàlla, Baay As Barham jaarama. Wóolu nañ la ngir Yàlla, Baay As Barham jaarama. Sopp nañ la dootul dañ, Baay As Barham jaarama. Ñoo ngi xaar nga jiite ñu, Baay As Barham jaarama. Sopp nañ la, wóolu la, Baay As Barham jaarama. Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah, Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah, Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah. Bëgg nañ la dootul dañ, Baay As Barham jaarama. Sopp nañ la ngir Yàlla, Baay As Barham jaarama. Bëgg nañ la dootul dañ, Seydi As Barham jaarama. Wóolu nañ la ngir Yàlla, Baay As Barham jaarama. Ñoo ngi xaar mu jiite ñu, Baay As Barham jaarama. Sopp nañ la te dootul dañ, Baay As Barham jaarama. Wóolu nañ la ngir Yàlla, Baay As Barham jaarama. Allah illallah, la ilaha illallah, Baay As Barham borom li jaaba, la ilaha illallah, Allah Allah illallah, la ilaha illallah, Allah Allah illallah, la ilaha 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 illallah, Allah Allah illallah, la ilaha illallah, Baay As Barham borom ijaba, la ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Un mois avant nemmeeku tour Ousmane Sonko, sëñ As Barham génnoon na wax nemmeeku tour bi ni muy demee ba violence yi nga xamante ne am na ci. Waxoon na ko un mois avant. Waxoon na tamit remaniement bi ni muy demee yëpp. Yàlla def bi lépp bi mu ñëwee ni mu ko waxee woon noonu nañ ko gisee. Tey nag looloo faral ñu sol suñuy daal rek seet si ko ngir Siteu ak Papa Sow bi nga xamante ne war naa am. Jàppoon nañ ko bii passé, bañ demee ba combat bi des ay 10 minutes, Yàlla def jéyee jooju am ba combat bi ñu annulé ko. Jàppaat nañ ko nag, 2 ans ngi nii combat bi mënuñoo sëgg bëri. Sëñ As Barham dina leen wax lan moo nekk ci ginnaaw loolu, mystique la wala leneen wala ay tegtal la wala lan moo tax combat bi, lan nañuy def ba mu am ak kan mooy daan. Bu ngeen ko bëggee xam, topp leen ñu rek suñu émission ak sëñ As Barham. Coupe du monde bi, ñëpp xam nañ ne Coupe d'Afrique bi moom bokk na ci sëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo ko fi indi. Matar Ba waxoon na du jox xaalis benn sëriñ, waaye moom Matar Ba moo sol dàllam ba ci sëñ As Barham ne ko yow laa bëgg nga yoral ma équipe nationale. Ba Yàlla def mu génn ne Coupe d'Afrique bi Sénégal dina ko indi, ba Sénégal indi na fi Coupe d'Afrique bi. Coupe du monde bi nag yaakaar nañ ko ci lool, ay ñaanam, ay tegtalam, pourquoi pas sax ñu jël ko yóbbu ko ba Qatar ngir rek mu cangat suñu joueurs yi, ndax mystique nekk na loo xamante ni buñ ko bàyyee ginnaaw rek mën nañoo gaañ. Sëñ As Barham yaakaar nañ ko ci, war nañoo wax ak moom ci loolu, suñu joueurs yi yaafus gi nga xamante ni ñu ngi koy wane fan yi, lan moo ci solution. Sëñ As Barham yaakaar nañ ko ci. Waaye tamit nañ waxtaan ak moom ci actualité yu demee yu bëree bëree bëri, ndax namoon nañ ko fan yi yëpp, bëggoon nañ koo gis waaye gisuñ ko, mu nekkoon rek ci tey ak soxlay doomu aadama yi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëñ As mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan.
Alhamdulillahi bi nixmatu tatu musalixat, wasalaatu wasalaamu ala rasulullahi. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Rabbana atina fi dunya asanatan dafa gudd. Boo amee Yàlla ëwal, am ko aaxir, am ko zahir, am ko baatin, am nga Yàlla dox ak moom. Foo jublu Yàlla ne fa, foo jógee Yàllaa nga fa, foo dem Yàllaa fa ne, foo nekk Yàlla. Boo waxee Yàlla wax, boo jëfee Yàlla wax. Yàlla nu Yàlla may Yàlla. Émission tey bi maa ngi koy may Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, boroom xat xasani bil xen min wa tasrifi and kundukun yakun bila tasrifi wa amal tushiran xaatimal wilayatu wa jamaxtu bay ma suufi wa diraara. Cheikh Ibrahima Niass laa si toftale, muy Cheikh Ahmad Tidiane Serif at Cheikh Ibrahima Niass. Jërëjëfee Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu. Maa ngi gërëm waa àddina yépp at samay soppe, di gërëm waa Sénégal, di gërëm këlu kilifa diina yépp, Touba, Tivaouane, Niassène, Laayeen, ñëpp, képp kuy kër kilifa diini Sénégal rek, Cheikh Ass Barhama jox na la loxo, di la nuyu, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati la comme nu yëkkatee asamaan fi, xaar la comme nu aaree maanaam alxuraanam bi, yëkkati la nu yëkkatee asamaan fi. Bisimilah Lamine.
Sëriñ bi, fi ñuy commencé rek, wax dëgg Yàlla, mooy gis nañ fan yee bi nga génnee, mooy bokk na ci sa dernière sortie yi, ndax gëjoon nañ laa gis lool. Bokk na ci sa dernière sortie muy nemmeeku tuuru Ousmane Sonko bi, gannaaw ba nga xamante ni waxoon nga, gis nga ni dina génn, gis nga ni tamit coow dina bëri ci moom. Nemmeeku tuur yi, gis nañ coow ni mu ci bëree. Violence bi tamit bëri na. Lan nga ciy wax?
Lamine, maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi seede sama wax ji ci kàddu Yàlla, di wax ne Lamine, jaamu Yàlla yu ne ku ci ne na nga takkook jëmu Yàlla ci. Te xam-xam yépp, Lamine, xam Yàlla moo jiitu ci xam-xam. Loo mën a xam, foo mën a jàngee, foo mën a jaar, koo mën a jàngal te xamoo Yàlla, ku xam Yàlla duma la.
Dëgg la.
Ndax day xam ismu, yow nga xam la ca kaw. Ventilo bii di daw, ismu moo koy dawal. Ismu bi koy dawal courant bi la. Boo ko roccee si courant bi, ismu ba fay. Ismu jëmm àllamu abar mooy yegg ci jëmm Yàlla, fëgg sa dënn ne dara amu fi. Boo ko fëggee taxaw ci laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Lamine, lépp loo wax rek Yàlla day jubóog yow. Lamine, am na ñu ay sëriñ yoo xam ne dañoo jubóog suñ borom. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla mooy Yàlla, Yàlla ma si gis sama bopp. Lamine, man damaa jubóog suñ borom, weesale naa sama bopp ci taxaw sax di seet wala di xool. Man lu ma wax lay am.
Est-ce que
Lu ma dégg mu sotti, lu ma dugg mu am. Ba ma koy wax, Lamine, ñu bëri gëmuñ ko woon, mais fi mu toll nii moom kenn mënatu koo weddi. Lu ma dugg mu sotti, lu ma dégg mu faju, lu ma xool mu baax, lu ma wax mu am.
Waaye sëñ bi, loolu la faute à qui? Parce que gis nañu heure bu génnee, gendarme yi dañ koy kar, jotee ak moom ba gàddu kooram yi sax di am ñoo xam dañ leen ciy dóor. Gisoo ni moom yoon la woon mu reculer, xool na fan lay tegaat tànkam, wala nguur gi tamit ñu reculer, xool war ni wa xam ni kii li muy def devoir am la, ñu def ko?
Tubaab mooy naan se coucher la nuit est une volonté divine, mais se réveiller le matin est une grâce divine aussi. Loolu mooy lan? Mën nga xëy yeewu am volonté divine ci Yàlla. Mën nga yee, mais ku la njëkk a jóg, ku la njëkk a jóg.
Waaw.
Ëpp la wërsëg, ëpp la jagle, ëpp la may. Ndax Yàlla, Lamine, xam ngoom bés lay séddaleem fajar. Ousmane Sonko, c'est une réalité politique, nañ ko bàyyi xel. Waaye man politique ma. Waaye Ousmane Sonko mii ma gis, bu demee élection présidentielle jël réew mi.
2024.
Waaye nag damaa gis ñuul ñuul ci ba si ay mbiram. Moo tax ma waxoon loolu, ñuul ñuul mooy gis naa ne Ousmane Sonko mii, il faut mu seet si.
Mooy lan? Mais Ousmane Sonko tamit, sondage yi nga xam ne moom def na ko, moom ci jëmmi boppam, moom xam na li ñuy wax. Moom def na ko, xam na ne instant bi nekkul ci dara, moom Ousmane Sonko.
Wallahi lazim. Suñ borom moo ñu sàkk ñun ñëpp, mais dafa am ay doomu aadama yoo xam ne Yàlla moo leen tànn. Ndax Lamine, bu ñëpp yeroon yemoon, am ñu gedd seen cër. Lamine, man ak yow niroowuñ, ñuñ niroowutee noonu la Yàlla defee ci cerveau bi loo xam ne am na ci yow te amul ci man. Récepteur périphérique ak sensation perdue, œil bi, vision bi koy joxe, gis-gis bi ngay am ak gis bi may am, xel bi may xalaat, li nga xam ne mooy cerveau bi, ni mu koy développé ci biir cerveau bi, bokkuñ ay gis. Moo tax ñii di teel a xam di comprendre, ñii di yéex a xam di comprendre. Noonu mu amee may ci récepteur périphérique, am ko cerveau, am ko ci œil ak vision, noonu la Yàlla amee may ci jëmmu doomu aadama. Lamine, da ngay bokk ak nit ndey ak baay, 1000 francs tëla booy bi di foofu football, yor ay milliards. May la may, loolu zaahir la. Noonu la amee ci xay bu ci baatin ay doomu aadama yoo xam ne suñ borom moo leen préparé laata ñuy judd. Ousmane Sonko si la bokk.
Kon la Ousmane Sonko, suñu borom moo ko waajal, jagleel ko Sénégalais. Ousmane Sonko, chance la Sénégalais am ci moom kon.
Macky si la bokk, parce que Macky turam bi kun la, kun 70 la. Ousmane Sonko, boo ko jëlee nga déchiffré ko, boo ko booleeg Macky 70 bi, fayakun la. Moo waral ñoom ñaar seen mbir métti.
Mais sëñ bi, lii mag Ousmane Sonko, sëriñ sépp di ko wax naan Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko tànneef ak suñu borom la. Am na ñu ko doon waxal Macky ba mu yéeg, tey ñu koy waxal Ousmane Sonko. Gisoo ni tamit bu Ousmane Sonko yéegoon tamit, bu keneen fëlee tamit dinañ ko def?
Biddiw ba ma gis si moom.
Kan, Sonko?
Ba ne na tey, c'est que Macky dafa am fu mu ko ëppalee, fu mu amul moom. Ndax si elmu ni joom booy calculer ci buruj bi, dafa am ñoo xam ne ñoom balaa ñuy am dañuy sonn ba pare. Am ñoo xam ne balaa ñuy yegg ci maqaama Yàlla, maqaama bu foor bi, dañ leen di sonal. Yontu Yàlla Muhammad dañ ko jógee ko Màkka mu dem Medina, sonal ko.
Ndeysaan.
Cheikh Ibrahima dañ ko jëlee ko Taïba Niassène mu dem Medina, suñ sonal ko. Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen moo koy lim, du ma jeexal ñëpp. Ci la seen maqaama soo ko taxawee. Ci zaahir dafa am loolu. Am ñoo xam balaa ñuy am foog ñu sonn soog a am, foog ñu dugg kaso foog ñu am. Le cas de Kwame Nkrumah, dafa dugg kaso 3 mois, génn doon président de la République. Sonko dafa bokk ak cas yooyu.
Kon Sonko foog mu seet si la nga wax ko fi muy teg tànkam pour nekk président.
Pour du bañ pour moom Sonko. Gàkk-gàkk ak jafe-jafe yi ne ci yoonam bii ma gis ko. Jaxaratan.
Mi ngi lay seetaan, ñi la jege, ñi ko jege, ñi ngi lay seetaan.
Ma dindi kiiraay gi ni ma ko defee woon. Ma dindi kiiraay gi mu jam mu jàkkaarloo lu mu war a jàkkaarloo. Sinon bu ko def dina li dal Kwame Nkrumah dana ko jal. Lu daloon Abdoulaye Wade dana ko dal. Waaye ala kuli alin. Si réew mi moom président moom dana ko mos a dégg, xaama kañ lay doon.
Incha Allah.
Mais loolu moom dana am moom.
Sëñ As, boo ko waxee duñ def rek lu dul gëm ko, ndax lépp loo xamante ni wax nga ko, sénégalais teg nañ ci seen bët, ba ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ni ba ngay génn di ko wax, ñu bëri ñi ngi naan waa sëñ As fu mu teg lool, parce que mën naa ne qualifié guñu woon sax Coupe d'Afrique, nga ne Coupe d'Afrique bi Sénégal di jëm moom moo koy jël. Nga wax ko ba chaque match nga daan génn di joxe score, di joxe résultat yi, ba ci final bi nga génn def say sarax, def comme citoyen yëpp ni ñuy def, ñaanal Yàlla Sénégal ne xel dal na, ndax li nga gis mooy Sénégal moo fi indi coupe bi. Ñu la ciy remercier waat bu baax. Waaye dañoo jëm nag ci combat, muy combat Papa Sow ak Siteu. Combat bi desoon na ay minutes, deret tuuru ci biir stade bi. Mystique la, jagle la, wala tamit ay junj la ci ni ci combat bi ni mu war a woon dem, ñu annulé combat bi. Combat bi jàppan nañ ko mu des une semaine. Gisoo ni combat boobu tamit li nga xamante ni moom moo nekkoon ñuul ñuul ba mu teree am, gisoo ni tamit mi ngi waat fii nii jamono ji?
Kullu yawmin huwa fii sha'nin, Alxuraan moo ko wax, mu ngi si sourate Rahman. Yàlla nee na lu am maa ko dogal, dogalab Yàlla ngi ci. Waaye combat boobu dafa mystique da cee lalu.
Ilaha.
Lamine, mox la loo mës a dégg fii si Sénégal. Am na gàllaaj yoo xam ne bu nee ci yow, buñ la naree daan, combat ba yàqu. Kooku Yàlla mayee na ko sëriñ yoo xam
Kon ñoom ñaar kuñ ci naroon a daan?
Premier combat bi Siteu moo waroon daanu.
Moo waroon daanu.
Waaw.
La ilaha.
Moo tax combat ba yàqu. Combat Modou Lo Ama Baldé. Modou Lo da doon daanu.
Ah.
Billahi wallahi wa taala. Mais ma xamal la lenn loo xamul. Gis nga mbër yi, bàyyi leen xel bu baax, ñu mystique lañ ci Sénégal tey, ñu bëri bàyyi leen xel. Modou Lo. Ama Baldé. Siteu. Rëg-rëg.
Rëg-rëg menn.
Ku doy waar a ngi noonu. Kooku mbër yi ma gis Sénégal yëpp moo cëpp baatin.
Mais mi ngi war a bëri Sa Thiès te seen combat bi li ci des bëreetul.
Ku am baatin la, daaneel ko yombul. Daaneel rëg-rëg ba mu xalangu carrément. Même bu dul wàllu bi bëree sax, mystique am dafa am doole. Parce que rëg-rëg 70 jinne ak juróom-ñaar rawaan. Heure biy bëre ñoo ngi ci ginnaawam.
Moom est-ce que xam na ni rawaan yooyu ñu ngi ci ginnaaw moom?
Xamu ko. Xam nga nit mooy li ma la rek, day dund. Mais luy feeñ ci yow doo xam. Nit mën na doon walliwu sax du xam ne moom walliwu la.
Dëgg la.
Waaye ki xam lan mooy li nekk ci jëmmu doomu aadama, mooy gis loolu xam ko ci yow. Mais rëg-rëg, ci mbër yu gën a mystique ci Sénégal la bokk. Te nañ ko bàyyi xel. Kenn mënta tee mu yëg.
Est-ce que du dooni roi bi?
Ah, en tout cas kuy yëg la. Waxoon naa fi ne Ousmane, booba ñoo ngi door a député. Politicien buy yéeg la. Boo ko waxee ba léegi mu ngi yéeg. Rëg-rëg mbër buy yéeg la.
Mais combat Siteu ak Papa Sow, ñu dikkaat ci combat boobu noonu.
Mystique da koo lal.
Li ci nekkoon gis nga ni dañ na wala ba léegi?
Mu ngi ci ba léegi, te promoteur bi na def sarax.
Promoteur bi.
Waaw, promoteur na def sarax. Sa combat bi ba tey dafa ñuul ci man.
Gaston la.
Ñuul ñuul bi mooy du càggin ne du am, waaye Coow bu bëri dana am bu combat bi ak après, avant combat bi métti ba ragal naa ay blessés yu métti am ci.
Coow dana ca bari. Maara day taal.
Waaw, loolu gis naa ko.
Kon violence, gis nga ni mën naa dekkiwaat ci làmb?
Dana am, parce que problème mu Siteu at ki nga xam ne mooy ki ngay wax.
Papa Sow.
Papa Sow, seen combat boobu. Il faut sarax tuuru ci Sénégal, sinon jeunes yu bëri danañ ci loru. Ñu bëri dinañ ci dem prison. Waxaat naa, ñu bëri danañ dem prison. Ñu bëri dinañ ci loru, waxaat naa.
Sëñ As, waxati nga de. Waxaat nga de.
Waxaat naa, ñu bëri nañ ci dem prison te.
Sëñ bi, may ñu sarax yi comme ni nga ko daan defee rek tamit.
Nañ dem ba ci kër gu Képp ku nekk ci entourage ñaari mbër yi, na dem ci kër gu gent.
Ndimbal la.
Xam nga kër gu gent?
Waaw.
Kër goo xam ne kenn dëkkutu fa.
Waaw.
Kuy dem na ut si suuf si, def sa poos, yóbbaale ko kër gu gent. May naa te maa ngi may auditeur Sénégal yépp ne képp ku jaaxleeti si fenn, nga dem ci koñ boo ragal. Demal ci kër gu gent. Nga tibb ci seen kër gu gent, nga def sa poos, nga dem, di nga dem ñëw si jàmm te kenn du la laal.
Secret la boobu.
Maye naa ko. Doo da nga dem ci làmb ñëw ci jàmm, mais làmb ji, deret ju bëri laa gis dana tuur.
Sëñ bi, wax ñu nu ñu def ba fànq lool.
Biir combat, après combat, ci mbedd mi, ci kër yi, ci violence bi.
Agression yi.
Dana amaat, gis naa ko. Waaye daal lu leer ba leer daal mooy foog ñu sàkku sarax. Fii may wax ak yow nii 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 nii. Combat bi nii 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 nii. Non, foog ñu sàkk sarax, sinon combat bi deret ju bëri na tuuru, te ñoom ñaari mbër yëpp. Fu mu toll nii, boo xoolee seen ñaari pourcentage ci wàllu mystique, Siteu moo gagné.
Ci mystique.
Ci mystique jamono ji. Waaye bu ñu demee ba ci biir combat bi naa la kan mooy daan, te xam naa ko. Waaye baal ma denc ko ba booba.
Mi ngi noonu, chaque jour na mu la ko daan defee rek, junj lay def, bàyyi mu dem, comme ni mu ko defee rek tamit ci combat Balla Gaye bi mujj. Newoon na leen Balla gisoon naa lu nekk ci moom, dañ na. Junj la, junj ñu lu bëree bëree bëri ba boo amee xel da ngay xam ni dalaa bëgg wax ni Balla Gaye mooy daan, waaye tamit respecté combat bi ak promoteur bi ak ñaari mbëri moo tax rek waxul woon kuy daan. Waaye sëñ bi, dañuy jóge ci làmb ji ñëw ci wàllum liggéey. Triangle Bermude bi nga xamante ni mi ngi gisuñ sëriñ si di ci waxtaane, mu mel ni sëriñ si dañ koy daw, te ku jug ne maa mën, maa mën, maa mën. Ah, lan nga ñuy dikkal tamit tey ci triangle bi?
Lamine.
Waaw.
Ijaab dafa am ñett. Al naarul ijaab, al naarul muhabbat, al naarul hazab. Ijaabu doomu aadama mu ngi nekk ci 5995. Mooy li lay tere dox sa diggante ak sa borom bu doo jàkkaarloog jëmmu Yàlla ji. Loolu moo ngi taxaw ci 5995 ijaab bi. Boo ko calculé lépp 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 lépp, da lay yóbbu ci chiffre 9. Lamine, àddina bii ñu nekk. Chiffre 7 mooy tàmbale, chiffre 9 mooy tëj. Boo jëlee ci li tax ma wax la loolu mooy. Chiffre 7 mooy tijji. Réseau yi dañoo dem ba xam loolu. Loolu mu ngi jaar ci aire de fréquence yi am ci àddina bi yëpp.
Moo indi 77 yeeg 76 yeeg 70.
ci continent nga jël 77 Orange, 77, 76 Tigo, 70 Expresso. Nga jël ba tey loolu, boo ko calculé, 7 moo tijji, mais 9 mooy tëj. Nga jëlaat ci côté dëkk yi: 00 221 Sénégal, 00 220 Gambie, 00 222 Mauritanie, 0250 Côte d'Ivoire, 00 226 Burkina Faso, 00 228 Cap-Vert. Gis nga 00 yooyu, boo ko chiffré après, chiffre 7 la lay jox, mooy tàmbale. Lamine. Yàlla mooy yaatu. Yàlla mooy fa ay na ma toolu fa samuzu ulaa. Chiffre 7 nga tëjee ko chiffre 9. 1 ba 9 mooy chiffre boo xam ne moo Lamine, est-ce que xam ne àddina bi lépp chiffre la? Àddina yëpp chiffre 1 ba 9.
Yaa ngi ko doon décortiquer fi benn jour.
Mooy nombre bi nga xam ne moo feeñ ci doomu aadama. Te boo xoolee 1 ba 6 boobu, ci lañ génnee nombre bi ñuy wax pi. Mooy numéro pi mooy 3,14. Ñu jàng géologie xam nañ ak ñu jàng science.
Yaa ngi ci science de.
Science la, mooy 3 3,14 mooy nombre pi bi.
3,14.
Boo gënee cercle àddina bi yëpp, nu Yàlla wëralee àddina bi, ni mu bindoo nii, cercle planète bi yëpp mu ngi nekk ci 360 degré, mooy daw ci àddina bi yëpp. Nombre boobu dafa am nombre boo xam ne moom la tubaab trouvé wul ba léegi, te Asbaram trouvé na ko.
Mooy?
Mooy nombre bi nga xam ne mooy 3,14 pi bi. Da nga ci teg 15, bo nga teg ci 92, teg ci 65, teg ci 3, teg ci 39, 69. Boo ko calculé, moo lay jox turu Yàlla bu tudd xayu xayu.
La ilaha illa joomi naa de.
Xayu xayu boobu noonu ci la Yàlla tënk, ci la tubaab tënkee avion muy daw.
Ci xayul xayum.
30 millimètres par l'heure benn fusée bu nekk. Avion buy daw, fusée bu ne 30 minutes par heure lay daw si fusée. Avion muy daw 2000 kilomètres par heure. Avion boo gis muy daw rek, 2000 kilomètres lay daw par heure. Nga jël tonnerre bi, diggante bi nga xam ne asamaan si, tonnerre bi ñëw na kii ko ba dënn war a am. Avant loolu, foofu noonu traax ya dafa am ci diggante tonnerre bi ak li nga xam ne mooy nuage yi.
Diggante boobu noonu, une fraction de seconde buy dóor di dóor rek ci ngay dégg dënn yi di daanu. Dënn bi day jógee ko ci foo xam ne mooy septième bi, ndax benn dafa am Adamatu, Yaxya, Kawsu Araja, Yusufa, Arona, Moussa, Ibrahim, ba si Moussa, yëpp ay asamaan la. Mais tonnerre bi kii buñ correspondé rek ci la fusée bi di jógee. Moo waral si triangle Bermude bi dafa def A B C, mënta ñàkk. Boo dalee ci A ñëw ci B, immédiatement C nga jëm.
Jommi naa bu yàgg man.
Boo jëlee day dalay jox l'est, l'ouest, le nord, sud bi moo ne digg bi. Moo waral tey boo xoolee avion bi ci aération boobu ci lay daw ba nga xam ne boo xoolee tur bu Yàlla bu ñuy wax yaa waqiidu mooy dawal avion bi. Yaa waqiidu moo tax yaa waqiidu nga koy zikkar 66 fois par bés, doo ñàkk alal ba ba ngay dee.
Secret la, jël leen.
Chaque jour da ngay am alal.
Jël leen.
Yaa waxiidu may naa ko. Waxiidu boobu nag moo lay yóbbu ci doomu aadama bi moom ci wàllu boppam, lévitation buy daw ci suuf si. Moo waral ñoom dem nañ ba capturer ko waa Màkka ak Medina al Médine, ba xam ne avion mënta tiim Màkka di daw. Ay waay Lamine, xam-xam neex na. Avion du tiim Kaaba gi mukk ba penc bi Yàlla doo gis mukk ba ñu dee. Li ko war mooy lévitation bi dafa am foofu benn lévitation boo xam ne day taxaw. Bu taxawee day correspondre ak triangle Bermude bi. Bermude A B C day correspondre ak juróom-ñaar asamaan bi. Tonnerre bi day joué foofu. Bu dóoree tak une fraction, trachée day taxaw, trachée taxtul fat. Asamaan ak suuf day correspondre foofu. Lépp lu fa taxaw di aération, loo fa def même bu dee poids la sax, day seey ci saa si. Moo tax avion xam ne bu ñu fa taxawee dañuy daanu. Yonent Yàlla Muhammad mooy mbër. Yonent Yàlla Muhammad mooy imaamul mursalina. Yonent Yàlla Muhammad moom la Yàlla tànn. Yonent Yàlla Muhammad mooy gën gi mbindeef. Yonent Yàlla Muhammad ndax mooy boo xoolee lévitation bi ak tonnerre bi ak triangle bi ABCD bi yëpp foofu yëpp ci kanam Màkka, màggal gu Yàlla màggal Sidina Muhammad ba tax avion ba taxaw da ngay daanu. Te avion bi triangle ba day daw A B C, toutes les planètes dañuy daw, mais bu ñëwee ba côté Màkka duñu mën a daw. Lu waral loolu mooy lévitation bi ak tonnerre yi ak nuage yëpp buñ correspondé foofu, dara du mën a yëngu foofu. Mu waral nombre bu tax muy 3,14, nombre tax muy 15 92 65 3 69. Loolu loo ko déchiffré lépp moo lay tur Yàlla tudd xayu xayum.
La ilaha illallah. Tet sëñ As Barham mi ngi noonu déchiffré ne leen li nga xamante ni moom mooy chiffre yi. Nee na adduna bi lépp luy daw rek ci chiffre ngay daw, comme ni mu ko wax, comme ni mu ko tàmm di defee chaque jour bu génnee rek, xam-xam la leen di wax, njëriñ la leen di wax. Sëñ bi, tey dañ doon wax tey lan nga ñuy présenté, ndax ñëw nañ fi chaque jour nga jommal ñu. Tey moom jommi nañ ba pare, dañ lay bàyyi nga présenté ñu tey benn xam-xam, parce que yàgg nga ni ñu may yooyu noonu.
Ñu santaat Yàlla beneen yoon.
Waaw.
Di wax ne maa ngi éviter Sénégalais yi ñu bañ di demati sëriñ yi. Gis nga inkling bi, ñi am problème néegu sëy dañuy jël Fatiha ñu bind ko bis mi ngay ubbi miim yi laahi arrahman arrahim. Gis nga ni ñu ko tijjeem, nga baxal inkling. Li mooy inkling. Foo dem waaw nga baxal ko di ko naan. Bul demati ci benn sëriñ dañ la ñii di wax garabu ngóoro yëpp, buñ leen naxati, baxal ko rek nga koy naan. Di nga am puissance ci wàllu góor loo xam ne yow sa wàllu bopp di nga yéemu ci Yàlla, parce que di nga am loo xam ne ci wàllu góor maanaam mënoo taxaw sax di ko nettali ci kaw suuf. Secret boobu may naa ko. Bii secret mayaat naa ko muy keng. Keng.
Keng.
Keng.
Mooy lan?
Guuti keng ren la.
Waaw.
Nañ koy baxal di ko naan. Bu ñu demee si damaa sonn ci ñëw beeg woote bi, nañ dem wuti garabu keng.
Maanaam dañuy faj seen bopp.
Nañ dem kel.
Waaw.
Keng kel daqaar jinjeer, jël ko nga boole ko sallallahu ala Muhammad. Wallahi lazim. Maa ngi seede si Yàlla ne.
Waaw.
Sallallahu ala Muhammad bi boo ko jëlee boole ko keng at kel.
Waaw.
At daqaar at jinjeer.
Waaw.
Yow sax bu la neexee nga doon sëriñ. Lam sax fu noonu maa ngi produire ay sëriñ yu bëree bëri.
Waaw.
Ci li may wax dañ koy bind dem di ko produire di dem ci télé di wax. Billaay wallaay dañ may woo di ma ko wax. Lamine, nit nee na ma bàyyil di joxe garab yi, bàyyil di joxe secret yi. Ma ne ko du ma ko bàyyi. Ku yorul du joxe, ku bëri ko bu feesee dal tuuru.
Waaw.
Damay continuer di joxe.
Te bu tuuroo rogalaat.
Rogalaat, nit ñi jël, nañ jël ba doyal, du ma dëñ di ko wax. Lii mooy lan, xam nga ko Lamine?
Lii di roog signal.
Signé la ngi nii, kaaraange bëreetul si réew mi de.
Bëreetu fi.
Bëreetul, nit ñi dañoo xale yi, jeunes yi.
Waaw.
Li xew si kaaw Sonko bi.
Waaw.
Dafa bëri ay mbir yuy feeñ, damaa bëgg mu jeex. Nañ ko jël.
Waaw.
Ñu boole ko at lii may bind nii. Am na solo bu ñu koy faral di ko def lu bëree bëri. Signal nañ ko banko rek. Kii dama jël laqat jaaxum, laqat jaaxum laa jël.
Waaw.
Jaxase ko at ayati ko si wen yaakaar ayati ko si laqat jaaxum, moom laa jaxase. Bu ne ma def fa set. Siif jawtul kamal At li nga xam ne mooy jarul ka at way ya kafaru mu tëj ko ni si allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Gis nga boole ko mu Gis nga boo koy sangu.
Allahu akbar. Waaw.
Kenn du la mën a dara. Weñ biy dox, weñ biy dox signal.
Waaw.
Boo ko demee ba ci ko ba mu muuru.
Waaw.
Mënoo koo laal lu dul da ngaa jam. Noonu ngay mel. Ku la laal yàqu, ku la liggéey yàqu, ku la def dara yàqu, ku jëm si yow dellu ginnaaw. May naa ko.
Illallah.
Lamine, xam nga lii am?
Lii yaxu kenn lum xamul lu mu
Lii mooy yaxu purox. Worox bii.
Waaw.
Mu ngi nii. Si cat la baax. Képp ku am entreprise bëgg moo mel daan. Lamine, dama sonn ci ñëw bi bu ñëwati. Nit ñi nañuy toog di def. Léegi dama toll ci Sénégal foo xam ne dama bëgg nit ñi ñu toog seen kër.
Noonu nga leen di jëriñee.
Parce que dama tollatul fu may fayee ko alal, parce que liggéey bi attanatuma ko, Lamine.
Waaw.
Dama bëri liggéey attanu. Léegi nañuy jël seen kër di def lii, nañ ko jël.
Waaw.
Ñu jël ko, jël ci xaatim Souleymane juróom-ñaar. Def ko ci am kër gu bees rek, ñu suul ko ci biir kër. Kër sàcc du fa dugg, dara du fa dugg.
Waaye sëriñ bi nag.
Bu dee cat ak làmmeñ, nañ ko jël rek. Ñu takkal ko seen doom yi wala ñu xooj ko, ñu sangoo, ñu boole ko basmala 12 000. May naa ko cat seen ngir dund la di bàyyi.
Ma ni sëñ bi di gars yi nag dinañ continuer di la woo, ndax am na yoo xamante ne duñ ko mënal seen bopp, te am na yoo xamante ne ku ko bëgg ci yow rek lay mën a ñëw. Moo tax nag gars yi foog ñu lay woo di la di ñëw tamit.
Macha Allah, macha Allah. Gis nga Lamine, xam-xam soriwul. Gars yi ñoo fi ne rek di méttil affaire yi, mais xam-xam soriwul. Tey wax dëgg Yàlla, maa ngi invité sëriñ yi ñuy laaye biir client yi.
Dëgg la.
Du ma ne client, man am may client, man ay soppe laa am, ay nit ñu baax.
Ndeysaan.
Parce que man ñi may jëflanteel, man samay mbokku taaliba lañ, samay nit lañ, samay soppe lañ, ma sopp lañ, ñu sopp ma.
Ndeysaan.
Moo tax Lamine, nañuy laaxe biir doomu aadama, jëmmu doomu aadama yi. Ndax am sa soxla bàyyi ñëpp ñëw. Ñaari maqaamaa ngi fi yoo xam ne mu ngi ci doomu aadama. Nit ki am ba yegg ci jëmm Yàlla, yow nga ñëw nga ñaanal ma, Lamine. Dafa jàpp ne yaa gën a jege Yàlla.
Waaw.
Ku la gën a jege Yàlla gën laa sori mbiru lu bon. Sëriñ dëgg day set. Sëriñ du njaalo. Sëriñ du jëw.
Ndeysaan.
Sëriñ du rek li baax. Sëriñ day laa biir, sëriñ day joxe.
Macha Allah.
Lii maa ngi koy invité sama mbokk sëriñ yi. Sëriñ yi buñ bëggee di dellu su gën a sori fu ñu nekk nañuy wër di kurus. La xam ne lii.
Waaw.
Ci laay ñaanalee waa Real Madrid.
Sëriñ kurus gi.
kese Du ma dem fenn, fii laay toog, samay lépp li ma fekk may def li may def muy dem.
Te te te.
Lamine, lii bu taxoo ak yow.
Sëñ bi, waa Barça nañ la mere ndax classico bi nii gars yi waroon koo gañe nga dóor leen.
Lii rek ngay taxaw doon moo ko. Loolu nag pour la koy may mooy da ngay wird, taxoo jaamu Yàlla, set sell, di jubal, di def yoon siraatal mustaqiim, bañ di njaalo, bañ def lu bon, bañ taxoo, parce que garab lu sutul du la may ker, ndab lu setul Yàlla du fa sotti. Bu kenn naxant kenn, nañ xam ne Yàlla fu set rek lay sotti dara. Te nit nag bu fekkee yaa ngi koy ñaanloo, da nga gis taalibe bu dem sëriñ di jébbalu, fekk taalibe moo gën a set sëriñ bi. Li may def bu la ko waxoon doo jéggalu. Waaye nañuy bàyyi loolu, waay ñu def réalité te xam ne Sénégal ñi fi ne dañoo sonn te ñu bëgg leen dimbale. Te Ass Barhama, Yàlla def na buñ tijjoon antenne bi ñëpp waaru, parce que ñëpp a ngi bëgg, ñëpp a ngi yuuxu, ñëpp a ngi tàccu.
Ndeysaan. Sëñ bi
maa ngi invité ITV. Li nga xam ne mooy jeudi bi, ñëpp nañ ko seetaan, incha Allah.
Incha Allah.
Ci lu rëy lu ñu war a wax Sénégal. Jërëjëf Lamine.
Waaye sëriñ bi, macha Allah, gis nañ li nga xamante ne wax nga ko muy sëriñu Real Madrid bi. Boobu ba léegi waa Barça ñi ngi jooy te mere nañ la, xam naa ndax ni ngay def seen équipe bi. Waaye balaa ñuy dem ci Coupe du monde bi, Qatar gisoon nañ ñu lay sollicité, bëggoon nga ñaanal leen. Sénégal tamit soxlawaat nañ la, bëgg nga ñaanal leen.
Ndeysaan.
Est-ce que boobu, est-ce que mën nañoo xaar Coupe du monde bi nga defee ko comme ni nga ko dem defee Coupe d'Afrique?
Question bu am solo la, macha Allah. Maa ngi lay gërëm bu baax Lamine, di la jox sa wàccuwaay. Di wax ne alhamdulilah, question bi dal na ci place am. Lamine, balaay may wax dara, man doomu sénégalais laa. Réew mii fi laa dëkk. Man sama tiitar, li may def ci àddina bi yëpp, damay tiitaroo man je suis un sénégalais.
Ndeysaan.
Parce que Sénégal life mooy sama fierté, ndax fii dafa ay mag ñu baax dañ fiy tëdd. Mag ñu baax ñu tëdd, man ñooy sama idole. Ni xale bi di jëlee tey Tyson di mu doon idolam, kii jël Beyoncé, kii jël Jennifer Lopez, kii jël keneen. Man Sëñ Touba mooy sama idole.
Ndeysaan.
Cheikh Ibrahima Niass mooy sama idole. Alaaji Malick Sy mooy sama idole. Man ñooñu laa fan.
Ndeysaan.
Kon ñi ma fan fii lañ dëkk, man Sénégal benn nga noonu ñaar. Il faut ñu bañ a naxante, ñu waxtaan. Ñu nangul Yàlla li may jaamam. Ba tey nangu nañ ko. Parce que Coupe d'Afrique, ku ne xam na ne Lamine, li ma fi def ci Coupe d'Afrique, waxoo sax, gis naa sax ay sëriñu africain yu ma doon attaqué. Parce que amoon nag ñenn ñu taxoo ne Sadio nangam, ma dévier leen.
Dañoo xamul rek.
Am dëgg seen kaw. Lamine, dama yor xam-xam boo xam ne mu ngi man. Billaahi, Afrique yëpp man rek maa ko fi yor. Benn ñaar la fi nekk, mooy Inde la am ak dëkk bu ñuy wax Damman.
Billaahi wallahi wa taala, moo tax ñoom am nañ intérêt ñëw jàppanteeg man ci sama réew. Ñu jëli comme niñ ko defee woon Coupe d'Afrique. Ñu demaat jëliwaat Coupe du monde indi. Mais kooku kuy bénéficiaire mooy les Sénégalais. Maa ngi leen ciy bàyyi xel, moo waral ma bàyyi 200 millions Qatar. Ku ne gis na naar bi defoon lien bi. Mu ngi ci internet, dem leen ngeen seetaan ko. Pour boole ma moom rek kese, milliardaire la, maa faj doomam, faj ko, génne doomam kaso. Mu taxaw ne ma 200 millions man kese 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 kese. Te ab Qatar rek laa dëkk rek. Ma jox la 200 millions nga ñëw jàppale équipe. Ma bàyyi 200 millions ngir sama réew. Waay waay waay, Lamine. Nañ bàyyiwaat xel yi tuuti, ñu waxtaan. Ñun ay Sénégalais lañ. Ñu pencoo ku ne at Yàlla lim la may ñu nangul la ko.
Waaye sëriñ bi, gis nañ ni Coupe d'Afrique bi bi mu jegesee, le ministre Matar Ba nekkoon ministre du sport auparavant, dafa ñëwoon ba ci yow, teg équipe bi sa loxo, ne la dama bëgg nga yor équipe bi. Waaye ministre bii nii nekk ministre actuel ministre du sport moo la gën a jege ndax doomu Thiès la ni yow. Est-ce que déggante ngeen ci wala est-ce que mi ngi def ay jéego ngir def loolu nga xam ne Matar Ba defoon na ko te rëccuwu ko?
Wax dëgg Yàlla nag, maa ngi koy remercier parce que dégg naa ne dafa tukki woon. Mais am na ñu fiy ñëw, am na ñu may woo ñu jege. Ñoo xam ne am na ñoo xam ne moo leen jox ndigal ñu ñëw.
Déet, waxuma moom mu ñëw, mu ñëwal boppam.
Moom ñëwagul En personne.
ni ko Matar defee woon.
Te dégg naa dafa tukki woon, mais maa ngi koy invité mu ñëw ndax coupe bi ñëw na, ndax mu garaaw mooy. Ñun dañoo war a dajeeg réew moo xam ne il faut ñu dóor premier match bi. Il faut ñu dóor ko, mais.
Muy Pays-Bas lañ am premier match.
Non, Hollande lañ am, waaw, mooy Pays-Bas. Te match boobu noonu, buñ ko pertee rek duñ génn premier tour.
Hein?
Il faut ñu dóor ko. Il faut ñu dóor pour mën a dem dajale Qatar bi nga xam ne moo organisé. Buñ dóoree match boobu, même buñ niilee ci Qatar bi. Buñ niilee, buñ nee diggante Équateur yi, dañuy jàll.
Dañuy dem suñu yoon.
Buñ fa jàllee foofu nag, beneen affaire lay doon ci wàllu ilmini jom. Buñ ko calculé, Sénégal foofu lay jaar, fu ma jaaree Coupe d'Afrique fa la jaaree dem ni. Mais problème bi début la, début. Il faut ñëw ñu waxtaan ci début bi. Ma jàpp Pays-Bas, jàpp Qatar, jàpp Équateur, nuuj am fu mu leen dugal.
Cum.
Mu leer ma ñi mokk nañ lu baax. Ma taxaw nag di wax waxu bi huitième de finale ak quart de finale, finale ak coupe bi nan laay def bi.
Laay laay.
Waaye ñoom mu ñooy intérêt ci man ñu ñëw wax ak man.
Waaye sëñ bi, li nga wax léegi mooy nañ ko waxtaanee suñu biir. Suñ gis nañu suñu joueurs yi tamit fan yi ñi ngi commencé yaafus de.
Loolu li ko waral boo xoolee ci côté stratégie, tubaab dafa garaaw.
Sa joueurs yi sax laay wax ndax yaa leen gën a jege.
Xam nañ ne ñun joueurs yi gën a compétent ci àddina bi lañu am. Te gis nañ ñu joué ci Coupe d'Afrique ak stratégie bi ñu jëlee at joueurs yi at gardien, le meilleur gardien du monde. Lamine, ti see que nag gis nga fu mu toll nii suñ gardien bi dem na ci deux te wàcc na ba doon si suuf la ne. Ga doon titulaire. Mais loolu c'est pas normal.
C'est pas normal.
Tubaab bi dañu commencé dañu rey psychologiquement ci côté suñ joueurs yi bañ jógee Coupe d'Afrique la te gars yi.
Kon li ñëpp yaakaar ni mystique la.
Tubaab yi la. Parce que Coupe du monde du jógee mukk ci réew yi ñu ko xamee woon. Te xam nañ ne xale yi bi ñu leen bàyyee ak seen compétence, seen xam-xam, ñu prouvé nu ñu prouvé woon ak élan bi ñu alamoon ci diggante Coupe d'Afrique bi. Bu ñu leen bàyyi woon, bu ñu ñëwee Coupe du monde, kuñ téye dañ la rey.
Sa joueur bi tamit Sadio Mané, gis nañu mi ngi brillé waat fan yi.
Waaw, kooku moom macha Allah, moom bu ñëpp defoon ni moom rek, Coupe du monde dina fi ñëwaat ndax Nicolas bi la ko baax la te relation baa gën di rafet ci ay nitam, ci ay mbokkam, ay ñëppam.
Ak tamit Bamba Dieng, waxoon nga ko fi.
Waaw, macha Allah.
Waxoon nga ko Sadio Mané, yaa waxoon ni dina dem. Te bu demee dina gën a briller. Ñi ngi koy xaar. Waaye waxoon nga tamit Bamba Dieng jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi duggoon na ci.
Dëgg la, waxoon
Waxoon nga li nga xam moo ko defoon, waaye est-ce que gisoo ni tamit yoon la nga jàppale ko ngir Bamba gën a jug, ndax moom même dañ koo soxla ci jeunes yu baax yi la bokk?
Il faut ñu dugal ma ci mu defaraat mystiquement psychologie xale yi, parce que tubaab bu la bëggee rey day jël sa psychologue, sa xel lay damm, moral. Loolu lay moral. Xale yi fu seen moral moo damm, il faut ñu gérer waat leen ci baatin. Très bien, parce que ñoom stratégie bi ñu def ni tey changé leen ay clip dem ci Idrissa, gis nga li ñu ko defal ci côté. Moyen bi. Yëpp ay genre psychologue te tubaab dafa garaaw.
Dafa yéeme.
Nit ñi def ci traite nègre dafa tey ñoom ñoo ngi toppaat foofu. Dañ bëgg di ñu noot, di téeg ci kaw. Te l'Afrique, c'est une grande continent. Moo tax tout américains yi di wax naan Afrique, africain believing together is Africa in the world. Afrique dëkk bu rëy la. Ay nitu savant lañ, ay borom xam-xam ñoo fi ne. Mais ñoom xam nañ loolu. Est-ce que xam ne Qatar ci Pape Massata Diack ci la ñuy gëstu lu bëri. Sénégal gii dañ fiy ñëw ndànk te bu ñu nee organiser coupe du monde. Est-ce que xam ne Pape Massata Diack moo leen jox xam-xam bu xam nga loolu? Pape Massata Diack, maa ngi koy saluer au passage. Sénégal ay borom xam-xam ñoo fi ne, mais Pape Massata Diack kenn du wax waxam te borom xam-xam mag a ngi noonu. Qatar tey bu dee ba gëm football di ko développé tey ci réew yëpp, ñëpp di ko gis, Pape Massata Diack idée mu ngi ci biir. Mais pourquoi loolu Sénégal bi ñu koy wax? Mais Sénégal ay savant, ay borom xam-xam ñoo fi ne. Pourquoi ñun duñ booloo doon benn? Tubaab bi jël ñu psychologiquement dañuy rey nii rek.
Xool ñu lay suñu joueur yi tey.
Mais sëñ bi, est-ce que du yoon, est-ce que jotul nga porter flambeau boobu noonu, dug en tant que kilifa? Parce que boo waxee tamit, sa morom sëriñ yëpp dañ lay bàyyi xel, parce que am na ñoo xam ne sax, comme ni nga ko waxee, ci sa affaire yi la ñuy jàngaatee, ci say message la ñuy jàngaatee. Nga ñëw dajale leen, ne leen yoon la, ñun ñi nga xamante ni ñoo fi indi woon Coupe d'Afrique bi, ñu indiwaat fi Coupe du monde bi, parce que boo ko defee war nga koo def.
Waaw, maa ngi wax, wax laa man, jëf laa man, te man leer na ma ne As Brahma, bu ko Qatar jotoon tey ren. Dugg ci fenn kontaan bëgg seen dëkk yëpp yuux. As Brahma moom tey moom la ñuy jël di def hésité, te Matar hésité wutoon. Kon Yankoba, maa ngi lay wax ne bul hésité, ñëwal.
Moo ko
parce que mbir mi fii la war a ñëw, te doomu Thiès nga, man doomu Thiès la, fierté Thiès la. Coupe du monde ñëw Sénégal, te boobaa di nga bëgg, ma bëgg, Sénégal bëgg. Jërëjëf.
Coupe du monde bi nag, wax dëgg Yàlla, buñ ko bëggee nañ dugg fañ duggoon ci Coupe d'Afrique ba, def nañu defoon rek ci Coupe d'Afrique ba. Message boobu noonu Yankhoba Diattara moo ko moom, te ki nga xam ne mooy Matar Ba am na foo xamante ni tegoon na fa tànkam, te boo demee ci moom rek mën na la faa mën a wax secret yi nga xamante ni moom moo làqu ci ginnaaw loolu. Parce que ñun ay Sénégalais lañ, dañoo am ay réalité. Buñ tubaab tubaablu ba fàtte suñu ay réalité, fàtte suñu ay culture. Balaa boobu dañuy bàyyi sëriñ bi nga tàggu mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo la doon seetaan, te xam ni doyaluñ, ñi ngi dem waaye ñi ngi ñëwaat.
Maqaam ak aqaatu Yàlla axat 13 la, dama cee toog. Te 13 mooy bàyyi, te man bàyyi As Barhama laa tudd, sama këyitu juddu 13 mooy bàyyi, te maqaam axat laa toog.
Te muqaddam nga.
Aqadu mooy 13, te ku mënta jël Coupe d'Afrique boo amul maqaama axadu doo ko jël. Fa laa toog ba xëcc ko. Beneen mooy Sénégal, maa ngi ñaan Yàlla jàmm, Yàlla def fi jàmm, te di leen wax ne gisaat naa ay musiba yi ñëw.
Musiba yi moom lay tëjee saa su ne.
Waxoon naa fi blessé xale yi Sonko yi. Maa TikTok xale yëpp a koy def.
Waaw, waxoon nga ko.
Sëñ bi, est-ce xam ne fan yi di nga amaat jéye bu rëy buy amaat ci Sénégal?
Maar day taali mu di.
Police yi jàppanteeg ay ndaw.
Ay ndaw.
Métti lool sax.
Est-ce que du doon procès Ousmane Sonko bi di ñëw?
Ah, man daal police laa gis yu ay dëkk bi dana yëngatuwaat. Gis naa loolu dëkk bi. Xaal bii nii dafa tàng jamono ji fii ñu nekk nii.
Ba bakkan du ci rot.
Ah, dina am blessé, mais blessé yi bakkan yi njëkk ya mooy jiitu, mooy gën a royu bakkan yi. Mais daal xam naa ne xaal bi tàng na, te fan yi ku ci am doom, na nga fexe nga dem ba ci dëj, nga jël fa nagu kii.
Naq.
Dëj nàkk bi.
Waaw.
Moo ne lii nàkk dëj gis nga ko.
Waaw.
Nañ ko wut, jël benn jox seen doom mu seex. Képp kuy politique, nàkk dëkk may naa ko, nañ seex maak nàkk bi, beneen bi ñu suul ko ci kër gi. Xale bi dina dem, dana ñëwaat ci jàmm. Nàkk dëj secret bi am naa ci boo xam ne tamit ku bu ko falu nguur nàkk dëj.
Waaw.
Ku mënul ci Yàlla, ku dul Yàlla ak yonent bi mënut a tax nga toog ci siège président la. Billaahi am naa ko.
Ci naq dëj nga koy def.
Fal naa ko fii Afrique ay njiitu réew ci Gambie gii maa fa jógee, damay wax turam, président Gambie, maa fa dem fal ko ñëwaat.
Cum.
Waaye sëñ bi Lamine, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ma gis sama bopp ci la ma Yàlla may.
Amin, amin waay, amin waay.
Lamine, di waxaat ne di ngeen gis fan yi beneen mbir muy feeñaat.
Amin waay. Mu di.
Maanaam viol buy amaat beneen boo xam ne yaakaaruñ ko woon ci feneen fu dul bi yoon moom dana ama. Xam musicien bi maa ko waxoon.
Waaw.
Doom ju juddu mu jékki-jékki ñu muy waa ji naa ko femme bi naa ko yaay yaayam.
Waaw.
Bii nag viol loo xam ne dañ koy jiiñ musicien.
Musicien bu
Jàppale loolu mu ngi ñëwaat. Ah déet, du ma wax kenn.
Waaw.
Benn ñaareel bi. Am na musicien bu jóg. Ba ñëpp xamoon ne kii de macha Allah jóg na.
Waaw.
Fan yi na defaraat entourage am.
Kéba Seck.
Na defaraat entourage am fan yi.
Kéba wuyu.
Beneen bi mooy.
Waaw.
Di ngeen gisaat fan yi accident bu métti buy amaat.
Yoonu fan?
Tamba.
Allahu akbar.
Dakar, Mbour, Kaolack, Tamba, bu méttee métti. Ba sa topp mooy.
Waaw.
Mariage bu bettaate nag dana am. Boo xam ne bu egsee, waaw, kii moom ni ku siiw a siiw la, ku jigéen la moom, fan yi nañ ko jël ci balaay décembre bi.
Lay, est-ce que du doon yaawa?
Ah déet, ku mu mën a doon daal dina leer. Macha Allah, kooku mu ngi yegg si léegi ngeen gis ko beneen noonu. Ñaareel bi mooy, di ngeen gisaat fan yi maanaam benn nit kuy génn àddina. Mais ci politique la doon yëngu.
Mais
Boobu di ngeen ko yëg. Beneen bi mooy moom laay tëjee nag.
Waaw.
Ko éviter ndaw yi sénégalais yi. Nañ moytu njaaloo.
Allahu akbar.
Fii ñu jëm nii, xaal bi dafa tàng. Bakkan yi gën a yu bëri yu bëri yu génn. Moo ñu sàggan ci seen awra. Ndaw yi ñooñu noonu.
Macha Allah, ni ko sëriñ bi doon waxee rek.
Yaa Allahu yaa rabbi. Ñu koy zikkër 66 fois.
Yaa Allah.
Yaa Allahu yaa rabbi. Képp koy jël di ko zikkër lu bëri bëri, Yàlla mën na laa dimbale. Foofu laay tëjee di wax ne Am na nag kilifa diine boo xam ne beneen maa waxoon bële.
Waaw.
Mais bii beneen la buy gaañu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatu.
As la ilaha illa sëñ As Barham jommal nañu ni mu ko waxee léegi rek, ni mu tëjee ne bàyyi leen mooy Yàlla, ndax mooy Yàlla ni ko sëriñ bi waxee baaxul, neexul. Mi ngi noonu, mbokk internet Allô Sénégal yi leen indiloon ànd ak sëñ As Barham, leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.